Te sunu kilifa yi fi jaar yépp ñu baax lañu, ñu baax lañu. Man ki ma ci gënoon miin mooy Senghor, waaye moom ku baax la. Daan nañu xuloo nag, xuloo yu day na, Yàlla xam na ko. Ci wàllu tubaab sax dama ko daan pousser ci muy wax ay mots yu xaw nekk yu mbedd noonu, mu di ko bañ, waaye damay fexe ba mu nangu ko. Wallaay ndeysaan. Léeg-léeg ma bu dee jëw benn xaritam, ma ni ko: "Mais je le connais, mais il est dingue." Bu ko defee mu ree ba tey ni ma: "Mais le mot dingue, c'est pas sérieux ça." Waaye doo wóoloo lu dul rek, comme dégg na ko ñaari yoon ñett, su ma ñëwee bu meree kenn ni ma: "Il est dingue." Wallaay ndeysaan, dama ko ciy pousser toujours. Wala mu wax ma kenn, ma ne ko: "Mais il est complètement toqué." Wallaay ndeysaan, bu ko defee nga yëg benn espèce tic bu mu def noonu. Waaye bu beneen ne bu ma ñëwee mu ne ma: "Il est complètement toqué." Waaw, mag mu baax la. Ndeysaan, maa ngi dajeek ay mbokk ñu di ma ko laaj yu jóge Algérie, ni ma: "Le président Senghor?" Man leen: "Eh, moom day la Zuhayr waxoon rek, saimtu takalif al xayaati, saimtu takalif al xayaati, wa man yaish 80 xawla laa aba laka ya saami." Wallaay ndeysaan, Zuhayr moo ko waxoon. Nee na ko am 80 at, dara deseetu la lu dul nee na def sa retraite rek. Wallaay ndeysaan, moom itam góor gu baax la, Zuhayr. Wallaay, ba tax na yooyu yëpp ay expérience la yu nu Yàlla may, ñu jaar ceeg jàmm, tabarkalle, ak xel, ak itam rekk déglu waxi mag, déglu waxi mag. Dama toog ak Abdoulaye Fofana, mu ni ma: "Mais Cheikh, réew mi jaxasoo na de." Ma ni ko: "Ëpp na loolu." Mu ni ma: "Est-ce que xam nga ci xalaatu Lamine Gueye?" Ma ni ko: "Ah, yow yaa ko war xam, parce que yow léppam nga." Mu ni ma dafa mel na ci ni ma ko xamee, du la nëbb dara. Su la gisoon, dina waxtaan ak yow ci jamono. Ma ne ko: "Baax na, kon dinaa ko seeti." Ma dem nag seeti ko, ñuy waxtaan. Tabarkalla, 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 li mu xam yépp ci wàllu jamono bi mu wax ko. Xam nga Senghor dafa tagg Lamine Gueye tagg bu rëy, parce que dafa wax ni dafa, mu ni Lamine Gueye dafa réunir toutes les séductions presque, parce qu'il est à la fois tout pour les Sénégalais. Senghor daf ko tagg ni parce que li ñoo tuddee naissance am na ko, li ñoo tuddee prestance am na ko, li ñoo tuddee éloquence am na ko. Xam nga tagg boobu rëy na. Ma dem nag di waxtaan ak moom ci wàllu jamono, wàllu démb. Ca la ma wax ni ma: "Gis nga sa papa, toogaay rekk a tax mu mel ni dafa xaw a am yaram, waaye ku tuuti la woon." Waaw, ni ma ku tuuti la woon te man solu. Mu ni ma du sol grand boubou mukk, jubba yile rekk la sol. Waaw. Mu ni ma, ma fekk mu toog ci sa wetu maam ca Ndar, fekk may tàggu ci sa maam, waaye mi ngi sol jubba bu rafet waay. Mu ni ma dafa sewoon tuuti. Ñuy waxtaan ci yu mel noonu, ci wàllu réew mi ak yépp.
Waaye mu ni ma: Tijaan, bëgg nga ma digal la? Ni ko waaw. Mu ni ma: boo nammatee sa jaasi bu mu ñëw, bu ko abal dof. Dafa dem ca mbedd ma rey nit ñi ba noppi wàññeeku ci sa kaw. Mu ni ma: bu ko defati mukk. Wallaay ndeysaan. Ma ne ko ba tey loolu baax na, ba tey loolu baax na. Yàlla dogaloon ñoom ñëpp jël naa ci ñoom loo xam ni doy na sëkk expérience. Ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp, bu dee Mamadou Dia bi, bu dee Senghor bi, bu dee Lamine Gueye bi, tabarkalla. Yàlla dogal rekk ku ci ne sa xam-xam jël naa ci. Waaw, loolu nag boo ko booleeg xam-xamu Serigne Babacar, waaye mel ni mën na ubbi bunt ci kàttanu Yàlla. Te loolu rek mooy li am solo. Dama daan wax góor gi ni ko am na lu ñu la mënul fay, mooy mi ngi mel ni dañu dund ak Maodo, parce que li ñu xam ci moom xamuñu ko ci yow. Te loolu lu am solo la, ndax loo wax rek mu ni Sidil Hadj Malick nangam, loo wax rek mu ni Sidil Hadj Malick nangam, Sidil Hadj Malick nangam. Yooyu tabarkàlla mi ngi mel ni da nga dund ak moom, noonu rek la mel. Yooyu yëpp nag buñ ko boolee nekk ak ay sët ak ay ndaw yu ko war a jariñoo it, ñu jox leen ko ñu jariñoo ko, parce que farata la, farata la, farata taxawaay la, taxawaay la, taxawaay la. Parce que naa dégg ci Abdou Diouf mu ne ma bu ma sañoon bés bu ne nga gisee ak Houphouët, wallaay ni ma, ndax nitu expérience la, të dama yëg rekk ni waxam soo ko booleeg rekk sa xalaat dina am njëriñ. Daan naa dem di ko seeti, ñu toog ci suba ba tabarkalla jant so, waxtaan rek, waxtaan rek, affaire u àdduna yeeg affaire yi xew ak tabarkalla tabarkalla yépp ci barke sëñ Babacar Sy rek.